Njabootu Serigne Saliou Mbacké am xalifa bu bees, muy nag Serigne Bassirou Mbacké, moom mu wuutu rahmatullahi alayhi Serigne Cheikh Saliou Mbacké wàcc liggéey nag démb. Ki nga xamante ne nag mooy Serigne Bassirou Mbacké moo nekk léegi xalifa bi. Ñi nga xam nag nekk ne nit ko noo xam ne nit ku woyof la, koo xamante ne liggéey ak jaamul Yàlla rek moo ko soxal. Jenn Mag Fay, ñu koy woy Ceddo Murit, taalibe Serigne Bassirou Mbacké la. Ñu déglu ay seedem ci micro Pape Balla ki.
Rakkam ju baax ju tedd ji di Cheikh Mouhamadul Bachir, noo ngi koy jaale, moom mi nga xam ne tey moo nekk ci bopp njabootuk Serigne Saliou bi, ak Cheikh Mouhamadou Mourtada ak Cheikh Abdoul Qadir ak seen jigéen ñu tedd yi nga xam ne ñoo fi des. Cheikh Mouhamadul Bachir nag, daanaka kunpa gi ci ñëpp am rek moom lañ ci am, waaye nag am na yoo xam ne boo ko waxee ci moom rek, ku ko ne jàkk danga ko xam. Mooy moom as gor la, jullit xaqan la, murit saadiq la, ku bëgg Sëriñ Tuubaa la te di ko wormaal, ku nangoo liggéey la te jàpp njàmburam. Cheikh Mouhamadul Bachir moom makaarimal axlaaq lay dund, diggam ak boppam, diggam ak nit ñi, waaye diggam ak kilifaam yi, muy ku yàgg a wormaal ay kilifaam. Sëriñ Cheikh, turandoom bi mu jëkk am te mu tudd Cheikh Sakho, bi ñu ko laajee, man maa ko laaj ne ko kan nga xam ci nit ñi mu gën a bëgg sëñ Cheikh, daf ma ne Sëriñ Basiru, maanaam xel yaar sax defu ko. Muy koo xam ne nag ci nii ko nit ñi umpalee rek, li leen ump ci moom mooy liñ xam ci moom. Xam nga wolof day wax ne jàmm rek ay umpe, waaye Sëriñ Basiru nitu jàmm la. Liggéey daal ak jaamu Yàlla ak joxe ak dimbalee ak am yërmande lool ak nangu kilifteef, loolu rek ci la ne, nekkul ci leneen.
Mu ne woon Jenn Mag Fay, ñi gën ko xam ci turu Ceddo Murit, di taalibe Serigne Bassirou Mbacké, nekk léegi xalifa njabootu Serigne Saliou Mbacké, wuute fii ki nga xam te ne mooy rahmatullahi alayhi Serigne Cheikh Saliou Mbacké wàcc liggéey nag démb. Ñu ñaan Yàlla woy foo suuf si kawam te xare ko àjjana, yokk leeram. Wàllum diine la ñuy des ba léegi ak aj ko màkk gi. Aj gi nag jeex na fi mu toll nii. Ujaaju Sénégal yi nag daañu tàmbale ñibbisi suba ci dimanche ji. Toll nañ nag ci 414 ujaaj yi ñuy xaar Ndakaaru suba ci ngoon gi. Fii nag ba 11 fan ci weeru juin, fii ba 11 juin kon avion yi dañuy indi ujaaj yi demoon. Ki nga xam te nag mooy délégué général pèlerinage nee nag ni at bi tëddee rafetlu nañ ko, ndaxte amul benn jafe-jafe mag boo xam te ne nemmeeku nañ ko ci aj màkk gi. Dañuy déglu général Mamadou Gaye, délégué au pèlerinage.
Ujaaj yi, boo leen déggee, lu ëpp ci ñoom ñu ngi rafetlu condition bi nga xam ni noonu la ñu organiser aj bi. Dafa mel ni ñu ngi waajal nag pour dellu. Programme vol bi nii la tëddee: vol bu njëkk di jógee fii Jeddah jëm si Dakar, muy vol boo xam ne 6h30 du matin la fiy jógee, war fa ak si 15h40, muy 9 heures de vol. Nga xam ne yeneen vol dañ ci toftaloo, lu toll ci 25 vol, ñoom ñooy jógee fii ñëw indi si suñu ay ujaaj ba continuer ba ci le 11 juin, ci le dernier vol war a jógee Jeddah pour ñëw Dakar. Ñu ñaan Yàlla subhaanahu wa taala mu may ñu matale ko comme nu ñu matale ponk yëpp, étape yëpp nga xam ni wax dëgg Yàlla amal nañ ko ci anam bu mu gën a rafetee. Ma ciy profiter pour jaajëfal suñu ujaaj yi, pour sant leen bu baax a baax ci comportement yi ak topp ndigal surtout bi nga xam ni jógee na ci autorité saoudienne yi, jógee na ci ñun ci délégation, muy public muy privé, ñoom ñëpp ñu dem nemmeeku seen dëkkuwaay yi. Bu ñu demee nemmeeku leen ci béréb yu sell yi, ci rassemblement yi, ci jàkk yi, wax dëgg Yàlla dañ ciy profiter pour waxtaan ak ñoom, rappeler leen ni ku nekk ci ñoom dafa nekk ambassadeur du Sénégal. Donc tey jii mën nañ wax ne aj bi aj bu réussir la, wax nañ ne aj bu mucc ayib la, même si sax tolof tolof mënul ñàkk ci aj. Léeg-léeg dina am ay rëq-rëq par ci, rëq-rëq par là, mais loolu dafa bokk ci aj. Waaye toujours ñun suñu taxawaay mooy fexe ba bu rëq-rëq amee ñu taxaw taxawaay boo xam ne dañ koy saafara ci nu mu gën a gaawee, wala ñuy prévenir loolu bala nga xam ne dafay am. Ñu ngi ñaanal suñu ñaari néew, suñu ñaari ujaaj yoo xam ne ñàkk nañ fi seen bakkan, kenn ki tudd El Hadj Ibrahima Mbaye, kenn ki tudd El Hadj Alioune Badara Diop.
Mu nekkoon général Mamadou Gaye, délégué général au pèlerinage. Kon ujaaji Sénégal yi suba ci dimanche ji la ñuy tàmbali di ñibbisi. Indi na 9 waxtu tegal 10 minute ca présidence de la République ak ca primature.
Pour man, RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
Ci xibaar yi wax ci gouvernement bu bees bi ñuy xaar boobaak léegi, gannaaw bi nga xam te ne tekki na ndombal tànk Ousmane Sonko, ki ko wutu nag léegi di Mouhamadou Al Aminou Lo. Ci xibaar yu RFM suba nag ci dimanche ji la ñuy siiwal liste gouvernement boobule nga xamante ne ñu ngi ko doon xaar boobaak léegi. Kon lu mu ëpp semaine mi ngi nii ñuy xaar go bule gouvernement di loo xamante ne nag jur na coow. Leen moo waral mu yéex? Malaw Kanté nag, Malaw Kanté di ko xamante ne xelam dafa màcc ci wàllum gëstu ci politique, ne ay réglage moo ko waral, ndaxte du yomb. Rax si dolli, njiitu réew mi mi ngi xool nu muy naxanteek waa Pastef ngir ñu mën a nag dugg ci gouvernement bi, parce que ñoom waa Pastef ñoo ëpp député foofa ci Assemblée nationale, fokk ñu daal di naxanteek ñoom. Malaw Kanté di analyse politique la ñuy teewlu ci jokkoom ak Ndongo Ka.
Contexte bu ñu nekk la, ndax ñëpp xam nañu li jëlee Ousmane Sonko ci primature bi, comme ndogal bi dafa xaw a bette. Léegi nag li xew, situation bi ñu toll nii, daanaka dafa mel ni ci régime parlementaire lañu nekk, donte président bi mu ngi wéy di am doole ko constitution bi may dëgg-dëgg pouvoir bi, waaye loo xam ne nekk ci Ousmane Sonko dafa dellu assemblée nekk président. Lu mel noonu nag bu amee, dafa laaj président bi aussi gën a toogaat laata muy jël gouvernement, ndax mën na jël ñoo xamante ni ëllëg ci biir seen taxawaay mën na jur fitna seen diggante ak waa Pastef ñoo xamante ni ñoo yor représentation nationale, maanaam assemblée bi. D'ailleurs tànn bi mu tànn ki ñu wax Al Amin Lo, ñi nga xamante ni nit koo xamante ne daanaka nitu Ousmane Sonko la, loolu tamit dafay wane ni ñi muy jël ci gouvernement bi, il faut que mu xool aussi, parce que bu ñu Sénégal dund li nañu Macron li ko daloon jamono yële paas, gouvernement bu mu teg assemblée bi tegg ko ndax le choix des hommes. Donc dafa war a jël temps am ci sama gis-gis, waxtaan ak premier ministre, mais aussi bu ñu ci mënee associé Ousmane Sonko, ndax tey ji loolu Yàlla dogal kii ñu tànn ni sax bu war a def DPG, déclaration de politique générale, il faut que mu dem assemblée ba ak yenn loi yu bëri yoo xamante ni moom président mi ngi koy nas jamono ji ci assemblée lañ koy voté. Donc nañu xool nu ñu rataxalee seen diggante ba nga xamante ni Sénégal du ci souffrir, ndax lu leen desee daanaka bu 2 ans la ak matul sax 3 ans, te Sénégal mënul toog sax 8 weer yoo xamante ni dañuy changer gouvernement, réew bi talul loolu. Donc il faut mu jël équipe boo xamante ni équipe bu muy gëstu la, équipe bu dal la, équipe bu dëgër la, ba nga xamante ni daañ ko mën a gunge ba projet yi nga xamante ni ñu ngi koy mbébét mu mën ko sotti. D'autant plus ci biir gouvernement bi am na ay ministres yoo xamante ni dañu maîtriser dossiers yi, dañu xam dossiers yi. Donc boo leen changé, ki ngay tànnaat pour mu ñëwaat di jéem a gëstuwaat moom ci mbir yi dana xaw a jël temps.
Mu nekkoon Malaw Kanté di kay gëstu ci wàllum politique. Nguur gu bees googu ñuy xaar, ki nga xam te ne mooy Aminata Touré, nekk superviseur bu coalition Diomaye président, ne ñoom ñëpp nag tax nañu fas yéene jàppale président Bassirou Diomaye Faye ak premier ministre bees bi ak ñi tabb. Nee na coalition Diomaye jamono ji dafa tàmbali nag di wone boppam, di nag tiital ñi nga xam te ne ñooy seeni adversaire. Tax nag jamono ji ñoom tey lañu gën a dogu ci gannaaw président Bassirou Diomaye Faye. Gouvernement bees bi ñuy xaar, syndicaliste yi nekk ci wàllum wér-gu-yaram ne ak lu mënta am, li ñuy xaar mooy ñu soppi ni ñu yore ministère boobu, ndaxte nag jot na wàllum santé ñu teg ko ay loxo yu ko xam mën ko doxal ci lu jaatu. Lu jëm nag ci ndax ministre bi dem wala war ñàkk dem, ñoom li tey rek mooy wàllum yorin wi di gouvernance secteur de la santé. Dañ ciy déglu Cheikh Seck di njiitu F2S, fédération des syndicats de la santé.
Donc ñun bu ñuy wax gouvernance, gouvernement la ñuy wax dans sa globalité, te duñu am ay inquiétude fan yi ci lu ñuy dégg. C'est-à-dire bu ñu toogee ba ay nit taxaw, président de la République di leen woo, ñu ne dañuy defar un gouvernement et s'ils veulent servir uniquement la République, ñu ne il faut que benn parti moom mooy décider. Je dis que ça nous fait peur. Nous, nous n'avons pas choisi de faire de la politique, nous avons choisi ñu liggéeyal suñu réew. Et li may wax, c'est valable pour secteur bi ñu nekk, muy secteur santé. Problème majeur bi ñu am, problème gouvernance la, parce que bu ñu toogee ay nit taxaw ne léegi ñun ñoo gagné, donc ñun bu ñu gagné, ñun ku bokk suñu parti duñu la dugal. Ça veut dire que amul beneen compétence bu lu ci seen parti. Te ay xale yu ndaw la ñuy jël teg leen suñu kaw, ñoo xam ne def nañ 25 ans, 30 ans ci structure sanitaire yi, ay boo yoo xam ne mosuñu toj fenn, nga ñëw bëgg leen jox la responsabilité. Saa yoo taxawee nga naan ne way, ils sont en train de bien travailler, mooy lan? Mooy ñëw fekk tarif yi ku daan joxe 1000 francs nga yokk ko def ko 2000 francs, wala neexee di nga am xaalis, mais loolu du suñu indicateur sanitaire.
Problème santé wax nga ko, problème gouvernance maanaam yorin wi. Bu ñu sukkandikoo ci li ngay wax, li ngeen di xaar mooy ministre bi fi nekk ñu jëli ko fi am déet ci gouvernement bees bi.
Non, loolu du suñu warugar, du suñu cër, du ñu ñooy wax ku ñuy fal ak ku dul fal. Ñun dañ ni président de la République mooy définir politique de santé. Am na toutes les informations pour savoir fan luñ jëm. Ñun dañu am crainte, suñu crainte lañ ko mën a wax.
Moom bu yaakaaree ne ki fi nekk doy na ko, bu ko neexee mu def ko, mais dama ni ëllëg lépp lu ci conséquence na ko assumer.
Mu nekkoon Cheikh Seck di njiitu F2S, fédération des syndicats de la santé, jëm ci gouvernement bu bees bi ñu war a taxawal te ñi koy xaar nag suba ci dimanche ji. Ku fi newoon président de la République Abdoulaye Wade, ñetteelu président bu Sénégal, di fête démb 100 at yi mu am. Xew-xew bi sax jëm ci màggal ko daañu ko amal 4 fan ak 5 fan ci weeru juin bi ñu dëgmal. Ki mujjee doon nag premier ministre Abdoulaye Wade di Souleymane Ndéné Ndiaye di indi seede ci góor gi. Nee na nag Abdoulaye Wade nekk na nit jàmm, nit koo xam te ne gis-gis bu sori la am ngir suqali Afrique ak Sénégal. Ñu déglu ko moom premier ministre Souleymane Ndéné Ndiaye ci jokkoom ak Ndongo Ka.
Li mu mën a seede ci président Abdoulaye Wade daal mooy jom ji ak fit wi, mooy li mu doon nekk nekk mag, doo sentir jamais benn coono boo xam ne da nga ko liir ci yaramam wala ci kanamam. Saa yu ko gisee rek dafay ànd ak cawarte, bëgg a def loo xam ne lu yéeme la, loo xam ne dina jëmale Sénégal kanam. Man bi may soog a ñëw palais l'an 2000, ñu def ñaari va-et-vient salle des banquets, ñu dem ba ci kanam mu ne ma: "Waaw yow, mbaa am nga kàttan?" Ma ne ko: "Non, je suis jeune." Mu ne ma: "De laaju ma la loolu de, ndax li ma la laaj ak li ma doon dafa wute. Ndax am nga kàttan?" Ma ne ko: "Am naa kàttan." Mu ne ko: "Baax na, on verra." Président Abdoulaye Wade li mu daan def, Yàlla xam na ne li ci ëpp lu mu ci réussir fi te tax mu réussir ko, parce que xam naa ne ba mu koy door sax moyens yi nga xam ne moo ko waroon a def yembul woon. Bi ñu dugg ci gouvernement Abdou Diouf en 1991 la ko 93, bi ñu dajalee permanence nationale, man may wax ci turu UJT, bi ma jëlee parole, xam nga xale moom day am toujours ay idée révolutionnaire, ma wax a wax ba ne ko daal ñu daal d'accord ñu nga dugg, waaw, ndax ñi jeexal nañu, kon nag bu ñu la dugalee dañuy bëgg rek bu ñuy def bilan ñu taxale ci bilan bu négatif bi. Mu ne ma daal: "Souleymane, gis nga nit bu la bëggee may jabar nga naan bu defee lii ma fase ko, du la ko may. Comme daal président Abdou Diouf invité nañuy dugg ci gouvernement, nañ dugg rek, buñ gisul lu ñu xam ñu génnaat." Président Abdoulaye Wade daal ci gàttal lim ñu won mooy nit daal day bëgg réewam, parce que li ëpp ci lim daan liggéey bokk na ci pexe moo ko daan yombal, daan am lanteeg réew yi nga xam ne mooy loolu wooyee les grandes puissances. Te it boo xoolee diggante bi mu fi toogee, lu mos a tàkk ci Afrique rek day jéem a dugal loxoom, def na ko fu bare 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 bare. Président Abdoulaye Wade daal, wax ci moom mënoon nañu bind livre comme ni ko Ousmane Ngom waree def ni ki suba incha Allah. Kenn ku nekk ci ñun war na mën a bind livre ci digganteem ak maître Abdoulaye Wade, wala lim xam ci li maître Abdoulaye Wade liggéey ak lim naroon sax te Yàlla deful mu jot koo liggéey. Ñu ngi koy ñaanal suñu borom gën a guddal fanam.
Amin, ñu koy ñaanal kon Yàlla gën a guddal fanam, may ko wér moom président Abdoulaye Wade. Xew-xew bi jëm sax ci màggal 100 atam daañu ko amal 4 fan ak 5 fan ci weeru juin bi ca Esplanade Grand Théâtre Doudou Ndiaye Coumba Rose. Am na tamit concert bu mag boo xam te ne jagleel leen ko xew-xew boobule. Wax ci ñeent dëkk yu nekk ca commune bu Sagata Jolof te diwaanu Linguère, ñoom nag ñàkkum courant moo waral ñu doon yëglu. Dëkk yi nekk di Gadd gi, Daaru Ceyeen, Ngom ak Gurel Jaw. Nee nañ lu weesu sax ñàkkum courant, dañuy amuñu tamit ay tali ak tamit bërëb bu fajukaay ak bërëb bu jàng. Tax nag askan wi doon janook taskatu xibaar tey yi ngi sàkku ci kilifa yi ñu saafara seeni tawat. Moussa Sow moo wax ci seen tur, ñu déglu ko ci micro Baye Assane Diaw.
Fi mu nekk nii am nañu wàllu problème courant lool, soxla nañ ko, jotuñ ko. Waaw, ndax suñu diggante fii ak Daara dafa nekk yoon boo xam ne yoon bu métti la, ndax ba ngeen ñëw foofu ngeen jaar gis ngeen li ci nekk, ndax suñu diggante ak courant bi motul 2 kilomètres. Ndax fi mu nekk nii machine wol tam soxla nañ. Fi mu nekk nii jigéen yi sonn nañ si lool, ndax dañu am programme boo xam ne wàllu dugub yooyu noonu dañuy takk fi mbaam yóbbu ko Sagata wala Siin wala ba Daara Jolof, ñu ngi koy soqi ji. Xam nga loolu di jël temps, suñ ko amoon temps boobu noonu duñ ko perte. École tam fi mu nekk nii amuñ ko, soxla nañ école, ndax xale yi ñu ngi fi, ñi fi nekk yëpp am na ñoo xam ne suñu xëyee ndékki ba suur dañuy yendoo daw ba jant bi so, duñu liggéey dara. Loolu tam soxla nañ ko. Fi mu nekk nii daal suñu jafe-jafe mooy courant, ndox bëgg nañ ko, école bëgg nañ ko, hôpital aussi bëgg nañ ko ak machine bool. Mais luy gën a jiitu courant bi lañ gën a jiitoo, courant bi lañ gën a jiitoo.
Mu nekkoon Moussa Sow doon wax ci turu askan mu yooyu nekk ca diwaanu Sagata Jolof ca diwaanu Linguère. Kon mbokk yi, foofu la ñu yem ci xibaar yi gannaaw bi 18 tegoo ci 9 waxtu ne suñu defu pàttali ci li ci gënoon fas.
Suba la ñuy xaar gouvernement bu bees bi ci xibaar yu RFM. Lu mat semaine ngi nii Sénégal am nañ gouvernement ko dëggu la te leen rek moo ko ñor mooy jaamu Yàlla ak liggéey ya. Ujaaju Sénégal ya ca Makkatul Mukarram di tàmbale ñibbi si suba ci dimanche ji fii nag ba 11 fan ci weeru juin dañuy ñëw. Kii nga xam te ne mooy délégué pèlerinage bi rafetlu ni aj bi tëddee, nee na nag ren amuñu benn jafe-jafe. Kii mujjee nekk premier ministre bu président Abdoulaye Wade di indi seede ci président Sénégal bi nga xam te ne ngi màggal 100 atam. Souleymane Ndéné Ndiaye ne président Abdoulaye Wade nekk na nit ku dëggu, nit koo xam te ne tamit ku bëgg jàmm la ak tamit suqali Sénégal ak Afrique. Tàggat yaram, Paris Saint-Germain def jaloore, jëlaat ñaari yoon ñu tegle lii di Ligue des Champions. Tey ci ngoon la ñu gagné Arsenal ci final bi gannaaw série de penalty 4-3. Leeral yi léegi lay doon ak Pape Malick Diaw ci sport week-end.
Tàggat yaram ñu daal di koy tàmbale football, Ligue des champions, final bañ doon amal ca Budapest, Paris Saint-Germain ak Arsenal ci 120 minutes de jeu yi 1-1 moom la ñu daal di def. Kai Havertz moo dugal pour Arsenal, Dembélé égalisé ci penalty pour Paris Saint-Germain. Ci noonu ñu daal di dem prolongation ba mujj ci tir au but, moom Paris daal di am ndam 4-3. Mënees nañu tàmbalee teewlu seen entraîneur di Luis Enrique. Xamoon nañ balaa match bi ni jouer ak Arsenal du yomb, waaye nag pour ñun gagner lu ni mel ci anam bi tamit lu rëy la ci ñun, rawatina ak saison bi nga xamee ni amal nañu ko. Final bi final bu metti la woon, waaye nag léegi faaw rek ñu célébrer ak suñuy supporters. Gannaaw Luis Enrique, ki nga xam ne moom moo di actuel ballon d'or bi la di Ousmane Dembélé, moom mi égalisé woon sax pour Paris Saint-Germain, yi kaddu itam la daal di yëkkati, daal di rassuré gannaaw gaañu gaañu bi nga xam ne am na ko ci match bi. Ñu teewlu ko.
On a travaillé dur cette saison pour pouvoir réaliser le back-to-back.
Waaw, dañoo liggéey saison bi liggéey bu mucc ayib pour mën a réaliser back to back bi, te wax dëgg Yàlla am nañ mbégte loolu, kon dañuy savourer. Waaw, li wér te wóor moo di mbir yi yombul woon, lépp metti woon lépp. Saison bi dañoo gérer ay mbir yu bëri ci biir, waaye ci jeexital bi moo ngi nii ñoo gañewaat Ligue des champions bi, te ñun ñëpp am nañ ci mbégte. Waaw, mun ngeen dalal seen xel, génn bi ma génn, rawatina soox bi ma doon soox, du blessure, crampe la woon.
Tout le monde, je pense, a eu des crampes à la fin.
Paris Saint-Germain mi daal di kon am ñaareelu raayam ci Ligue des champions yi mi daal di tegle. Fàttali ni kii di Ibrahima Mbaye tamit day daal di bokk ci ñaari raaya yooyu, ndax ci effectifu Paris Saint-Germain la daal di bokk. Kon yëkkati lii di Ligue des champions laata mu gane si li nga xam ne moom moo di tanière bi ci Coupe du monde, daañu ci dellu si. Waaye laata ñoom ñi ne dañuy wax ci jigéen ñi, football féminin U17, ñoom ñi dañ amal seen deuxième tour qualificatif Coupe du monde ci boobu catégorie. Deuxième tour gi ci match aller bi, fàttali ni fii ci Sénégal 0-0 lañ daal di def ca Cameroun ni ki samedi gi ca stade Amadou Ahidjo, ñu daal di defati 0-0. Ba tax ci tiro but la équipe nationale ci jigéen ñi Sénégal daal di am ndam 5 but ci 4, qualifié kon ci troisième ak dernier tour qualificatif googi nga xam ne ñu ngi ko jàpp 17 ci weeru octobre jëm 7 fan ci weeru novembre foofi ca Maroc. Ñu wàcc kon ci góor ñi le, équipe nationale A, ñoom ñi waajal seenu ko Coupe du monde, ba tax ne ni ki dimanche gi daañu amal ak match xarito Sénégal États-Unis bu 19h30 jotee. Di ngeen ko mën a teewlu ci rajo Futurs Médias. Pape Thiaw di entraîneur u équipe nationale, ni ki dimanche gi ci guddi la daal di am ak conférence de presse d'avant match, àndee ko ak ki nga xam ne moom moo di Moussa Niakhaté. Ci li nga xam ne moom moo di ci wàccaayu googi match, yëkkati na ci ay kàddu lu ci mel ni États-Unis itamit équipe bu xarañ la te dana baax loolu ci wàccaayu seenu ko Coupe du monde nga xam ne daañ ci bëri jàngat foofu ca Charlotte. Mu yàqamti loolu boobu jongante, ndax enseignement yi dana ca bëri lool yi. Daanaka sax yooyu kàddu itamit la ki nga xam ne moom moo di Moussa Niakhaté daal di yëkkati. Seen entraîneur sax bu États-Unis di Mauricio Pochettino yëkkati kàddu ci li mu xalaat ci équipe nationale bu Sénégal mi mu nar a jonganteel ni ki dimanche gi, mënees nañu ko teewlu.
Sénégal est l'une des meilleures équipes en finale.
Sénégal bokk na ci équipe yi gën a xarañ final ak Maroc. Xaw ma ndax moom mooy champion wala Maroc mooy champion, duma ci sore nag ndax bëgguma manquer respect kenn ci ñaari équipe yooyu, mais daal qualité bu incroyable la ñu am. Match bi nag dinañu amal solo lool, ndax dinañu rencontrer ay joueurs yu mel ni Gana Gueye, Sadio Mané, muy ay joueurs yu uute yoo xamee ni xam nañu leen, ndax jot naa entraîner ay club yu bëri nag. Xam nañu capacité ak qualité wu groupe de joueurs boobu, rawatina équipe nationale googi. Kon nag défi la bu baax pour ñun. Dëgg la ni ñun ak ñoom ñoo niru situation, moo di wàccaayu Coupe du monde bi, waaye ñoom ñoo ñuy gën a yéex a dugg ci Coupe du monde bi, ndax ñoo leen di njëkk a tàmbali. Kon ñoom dinañu am temps. Waaye daal gis naa ne wax dëgg Yàlla équipe bu xarañ la, bokk na ci équipe yoo xame ni bokk nañu ci prétendant wu Coupe du monde bi ci réewu Afrique yi qualifié.
Awma ci benn jiixi jaaxa, rawatina capacité ak qualité bi nga xamee ni joueurs yi am nañu ko.
En raison de la capacité et de la qualité des joueurs.
Mu doonoon Mauricio Pochettino, entraîneur u États-Unis, ci xalaatam ci équipe nationale bu Sénégal. Ay kàddoom lii di seen site bile di US Soccer daal di koy tekki. Ca Charlotte bu ñu fa desee ba tey, président fédération sénégalaise de football moom Abdoulaye Fall, niki samedi gi la fay daal di àgg ngir waajal boobu match xarito seen digg ak États-Unis. Waaye nag moom kàddu yu mu daal di njëkk yëkkati moo di félicité U17 yi nekk ca Maroc di amal seen Coupe d'Afrique des Nations gannaaw qualification gi ñu am, ñu daan Maroc. Ñu am ci mbégte loolu ndax boobu jongante moom ci li mu xam ne dañu ko daal di suivre ba mu daal di jeex tàkk. Ñu teewlu ko moom Abdoulaye Fall ci micro fédération sénégalaise de football TV.
On a suivi le match pendant tout le trajet.
Waaw, match bi yëpp suivre nañ ko ci yoon bi yëpp. Mënees naa ci sukkandiku nag félicité leen bu baax a baax ndax match bi yombul woon dara. Déjà rek condition de voyage yi yombul woon, dem Afrique centrale du lu yomb. Te suivre naa itamit problème yi nga xamee ni am nañu ko ci wàllum visa yi. Kon environnement bi mun naa ne favorable woon pour performance bu mucc ayib. Maa ngi profité itam ci occasion bi pour remercier Eto moom mi nga xam ne dafa taxaw temm ci li nga xamee ni moom moo di coowal visa yooyu. Kon nag maa ngi leen di félicité bu baax ci turu ensemble comité exécutif bi ak délégation bi teew fii ci États-Unis, fii ci Charlotte. Kon nag ñu ngi leen di gunge ba tey, di leen wax félicitation.
À Charlotte, nous sommes de tout cœur avec elle. Félicitations, merci.
Mu doonoon Abdoulaye Fall ak félicitation yooyu mu yëkkati jëme ko ci équipe nationale U17 mi nekk ci Coupe d'Afrique des Nations, qualifié final gi nga xam ni ñu ngi ko jàpp ni ki mardi ji di ñëw, 2 fan ci weeru juin, seen digg ak Tanzanie bu 19h jotee. Ngeen mën ko itam teewlu ci rajo Futurs Médias. Kon mbokk yi, yem ak yéen fii ci tàggat yaram, jaajëfal leen bu baax ci ànd bi.